Nga koy
Kumba dara, Kumba mooy loolu. Waaw, Yàlla baax na. Kumba waaw, jàmbaar la. Waaw, kooku jàmbaar la, gaynde bu jigéen mooy loolu. Waaw.
Instant bi da nga xiif?
Non. Déedéet.
Dégg naa doo lekk ñam suukar.
Ankay, damay lekk ñam. Lu tax dama lekk ñam bu am suukar? Xaaral ma duma nit waaw ma. Waaw, suukar bokk si nit. Waaw.
Kon buur man nag ñam saf kaani rek.
Ankay, waaye lekk ñam bu am suukar de.
Di ko lekk, mais xeroo si.
Waaw, xaruma si nag bu baax, waaw.
Tey loo añee?
Tey non, añuma de.
Añee ko?
Non.
Mbaam bi nag, wax dëgg, mbaam bi da laa wéetal.
Torop torop torop. Torop. Bu ma téemee ngoon si, bu ma téemee kii sax, bu ma kii keewaat rek du ma mën a jàllale bu baax.
Boo tiimee lekk bi rek, boo xalaatee mbaam mi rek.
Waaw.
Doo mën a jàllale.
Waaw, ndax moom borom baax la. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Sa xarit la.
Sama doom la, sama lépp la.
Parce que Ama nee na ma da ngeen a dem fee Touba ci sëñ Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Ñu ne mu ne ko ñaanal kii sama mag la Paate Balde, nga ne ko man mbaam mi rek.
Waaw, dañoo dem, waaw, moom boobu làmbam moomu dee si vendredi bi.
Waaw.
Touba. Baye Karim. Ñaanal ko pare, mu ne ko Baye Karim, dama bëgg nga ñaanal ma Paate Balde bi, sama mag bi. Ma ne ko Baye Karim, ñaanalal ma man sama Pakola, sama mbaam bi, sama jarbaat bi. Waaw, loolu ah waaw, moom maa ko wax biir Touba biir Ndindi.
Ba loolu dafa fort.
Dëgg la. Waaw.
D'accord, mais ani Ama?
Ah, mu ngi fi, mu ngi si géttam, mu ngi fi.
D'accord, mais Ama ba mu bëree ba.